Mu neex nag tamit taxaw ne man suma yoon newu ci. Sa yoon newu ci ba bés bi nga ci am soxla. Te xam naa lu may wax. Parce que ci dëkk bi amul bés bu ma dul jóg ci dëkk bi nit na ma maire dama bëgg a jàngi, wala suma doom wala suma mbokk dama bëgg a jàngi, wala suma doom wala suma mbokk wala suma lii wala suma laa. Amul bés bu ma dul dox ci dëkk bi wala ma nekk bitim réew du ma jot message ne ma suma yaay dafa feebar, suma pap, suma lii wala suma laa.
Daa mer.
Donc képp ku fi taxaw nga ne suma yoon newu ci, ndax lan?
Ok.
Parce que peut-être bokkuñu gis-gis politique wala lii wala laa.
Yee.
Su la neexee nga toog tey ne suma yoon newu ci ba ëllëg, ëllëg soretul.
Waxal lu la neex.
Moo tax na ko ñëpp déggee nu ma ko waxee, parce que nag wax dëgg Yàlla man munuma xeex xeex bu ngeen xam ne du suma xeex.
Waxal lu la neex.
Man lu ma mën mooy artu, lu ma mën mooy yëkkati suma baat, ak lu ma mën peut-être mooy sàkku ci état bi ñu dellusiwaat seen xel. Parce que lu ñu def Dakar tey balaa may dee may gis ay candidats ñu ne dañu bëgg a doon président du Sénégal. Ñoom fàtte nañu sax que.
Neen def coono. Am ngeen jàmm wuy bul ba noq naa tourné. Bu yaay yooyu. Bonne chance Baye Bar, bonne chance. Bonne chance Baye Bar. Bonne chance. Baye Barthélémy, am nga jàmm, maa kenn yebu la mën a xëri. Am nga jàmm, naka tarax la réew mi, ah moo wuy ma. Yee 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 Baye Bar. Yee. Baye Barthélémy Dias, ah yee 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 yee, ah dan laa woo. Yee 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 yee. Yow de yaa ngi ci kimiju gaal toog nii. Yow yaa ngi ci kimiju gaal toog nii Baye Bar, xoolal ba max rek nga këlbu. Tu serais seul dans ce combat. Tu es libre. Baye Bar, bonne chance, bonne continuation. Yee yee yee. Na nga def ak coono Baye Bar. Yee yee yee, a Baye Bar ndekete coow li man de coow li ñaa yow ak Ndiaga Diouf kon ba tey mi nga taraxlaxe. Ah bii sunu yoon nekku ci ñun, ñun de kenn woowuñu ci ñun. Wax dëgg Yàlla coow li sa coowa. Ñun nag wax dëgg Yàlla Bart dugg na, Sonko est libre. Fabal yow loo wax noonu la, noo def noonu la. Waaw, noo def noonu la. Na nga maytu Baye Ciss daan la rek, bu la Baye Ciss daane ci ngaam ngay fanaan te di nga perte mairie bu Ndakaaru. Loolu moom leer na nañ. Te lenn laa la bëgg a xamal Baye Bar. Baye Bar am nga jàmm, mbëtt mi mbaa kenn yebu la. Baye Bar, est-ce que da ngaa xam, est-ce que xam nga ni Baye Bar li nga doon tey, li nga doon tey grâce à Seydina Ousmane. Baye Bar li nga doon tey grâce à Seydina Ousmane, ci barkeb Ousmane Sonko moo la def li nga doon. Ci barkeb Ousmane Sonko moo tax nga toog fii nga toog tey. Wey naa ne waxi saret. Yow loo am rek ginnaaw Yàlla ak yonent bi sante ko Baye Ousmane. Dama ni Baye Bar loo am tey ginnaaw Yàlla ak yonent bu teddam ba sante ko Baye Ousmane. Baye Ousmane la taal, ñun ñëpp ñu ànd, ñu jóg ànd ak yow def la li nga doon. Tey nag wax dëgg Yàlla dañoo def jikkoy sénégalais. Ah man nag wax dëgg Yàlla maa ngi dégg ci commentaire yi nit ñi commentaire naan wéy Baye Bar traître la, Baye Bar défaillant la, Baye Bar du niroog dara. Mais man loolu dese na maa leer. En tout cas le problème qui se pose, yow ak Baye Ndiaga Diouf mi nga xam ni ndeysaan dooroon nga ko mëq doom mu faatu ca ati bu ren mbay. Wax dëgg Yàlla coow loolu ah ñu ngi ci doon jàpp ñun sénégalais yi, ndax Olof Njaay day faral di wax naan peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Waaw bii paa nag nday ji day doom ji day jooy ca nday ji amul soow. Wax dëgg Yàlla ñun mënuñoo nàmpal kenn, suñu bopp lañ tal. Baye Bar télé mi am nga jàmm. Dama ni ñun fi mu ne nii ñun mënuñoo nàmpal kenn, suñu bopp lañ tal laa la wax. Ñun dañ ne si yow a dem élection. Léegi nag ce combat est là, il faut aller avec ton combat. Nous sommes croisés les bras devant tout le monde. Tous les Sénégalais sont croisés leurs bras. Il faut aller avec Baye Ziz. Lenn nag laa la bara xamal, Baye Ziz neexul direct tafani daa sonn. Moyen d'infraction ci ngaam ngay fanaan. Li ma lay conseillé nag mooy boo demee xamal ni ngay waxee ak Baye Ziz, ndax nii nga toogee nii di def sa discours bii di wax ak nit ñi mel ni ku wax ak ñoo jur, ah di wax ak nit ñi mel ni ku wax ak say doom. Bis boo ko waxee ak Baye Ziz ci ngaam ngay fanaan. Yow bis boo waxee nii ngay waxee, boo ko waxee ak Baye Ziz ci ngaam ngay fanaan. Loolu moom leer na ma. Ah am nga jàmm toog nii def sa discours, naan sa boisson, lekk say ginaar.
Toog nii di wax ak nit ñi mel ni danga leen a jur, di wax ak nit ñi mel ni ko wax ak say doom. Ah, lippi ci yor di ñamme-ñamme ak moom, dama ni ñeye ngeeg moom ni xugg ak moom te coow jibul baltaakul. Bàyyi bar bonne chance, nga nuyul ma waa dëkk ba, nga nuyul ma waa tribunal instance de Dakar. Na la lew dawal sa ngelawal jàmm, yal na la Yàlla dimbali, yal na la Yàlla teg ci yoonul jàmm. Moyen d'infraction yaa ngi ciy ŋaam de, te li ma gën a métti mooy nag boo bëggee dégg-dëgg, moyen d'infraction meeru Dakar danga koy perte. Ñun xam nañ ni mu demee de. Bàyyi bar, wax dëgg Yàlla, ñun wax dëgg Yàlla mënuñoo taxaw kenn. Ñun suñu coowal bopp dañoo doy ci wa zaahiran ak wa baati man. Lii nag maanaam misaal la. Yàlla suñu borom parfois day wane boppam. Yàlla suñu borom parfois day wane boppam. Parfois dalay bàddil ngay cappi-cappi ji layam layami ñammi ñammi, foog nu yaaray gaynde ga nga daw ba ca biir mu teg la ak ndog. Ah, kon nga xam ne lii lépp rek Yàlla, lii lépp rek Yàlla. Léegi nag ñun liñ lay xamal mooy nous sommes tous croisés les bras devant le pays. Comme nous sommes tous croisés les bras devant le pays, sunu ngañi ci golo go puudaru, c'est toi avec le Baye Ziz. Donc il faut faire et regarder comment négocier avec Baye Ziz, parce que nag taa diggante avec Baye Ziz moom, boo bëggee dégg-dëgg, ñun sunu ngañ ñi nekku ci. Bonne chance, nuyul ñu waa dëkk ba. Booy dem nag wuy ma, bul fàtte diwu, bul fàtte diwu, bul fàtte diwu. Waaw, del diwu, diwu gallax ndiku sangu yeew ndigg li ba mu dëgër. Fexeel yow ba boo tax ak Baye Ziz ak na xel mi jaxasoo, bu dul loolu ci ŋaam ngay fanaan. Ndax coowal Baye Ndiaga Diouf lii yàgg na trop waay, coow li yàgg na de. Coow li bu doonu neen ba tey jeex na, bu doonu neen ba tey jeex na. Te li taxoon wax dëgg Yàlla sénégalais am luñ lay séddee, dama la koy wax de, duma la ko nëbb. Lu tax sénégalais amoon luñ lay séddee, c'est parce que xam nga àndoon nga ak Baye Ousmane, gars yi jël la tonton la ñab ñabal la ngay ngandal gémmiñ nag. Ah, gars yi tag tagal la ngay layam layami di rakkam rakkami di rukkum rukkumi ci suuf. Ah, Ousmane bokk la rek ngay ñammi ñammi di layam layami dem ba ca biir ne yaay ah waa dangaa woor. Léegi nag comme Baye Ziz nag wax dëgg Yàlla moom du fàtte. Man xawma lu tax Ziz du fàtte nag, man Baye Ziz xamul tax du fàtte, xamul tax du fàtte fàtte lu sax. Ah, ak fi mu la woowee nii, fi mu la woowee nii, fi mu la woowee nii, bientôt les élections, bientôt les élections. Bàyyi xalif moom, bàyyi lif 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 bàyyi xalif, bàyyi xalif, bàyyi xalif de. Wax dëgg Yàlla lii dong mën naa yàq say élection de, lii dong mën naa yàq say mbir de. Na nga def ak coono. Ah, bàyyi bar mii moom fi ñu ko yéeme ne de. Bàyyi lif sa nagamu naa bokk rek moom kay. Ah, moom naa bokk rek, bokk nga nag. Khalifa Sall naa bokk rek, bokk nga. Na ngeen def ak coono seenu daayira ngoog de. Ñun taluñoo fi tasu, taluñoo tàccu, taluñoo sarxolle, taluñoo gunge kenn, ndax gumba tal na leneen dul tëbi teen. Léegi bàyyi bar yaa ngi noonu, bàyyi Ziz ak noonu. Fexeel nag ba nooy def loo mën a def rek. Ñun sunu ngañ ñi nekku ci de, sunu yoon nekku ci. Le juge est là, tu es là. Le tribunal instance de Dakar est là, tu es là. Sunu ngañ ci golo gu puudaru. Waaw, ñun sunu ngañ ci kuy wuyu ju ñun. Fair play lan woote de. Na nga def ak coono. Baye Ziz am nga jàmm? Dama ni Baye Ziz ndax am nga jàmm? Mbaa kenn yabu la? Sa marto bi mbaa nandal nga ko? Sa marto mooy marto bi ngay fëgg ci taabal ji. Silence. Marto boobu ah yokk ko def ko 50 kilos, ndax xam naa ne Baye Bar mi boo koy àtte day laaj fëgg bu baax. Baye Bar mi liñ fi wax lépp yorog ma ko doomam joxoñ rek. Na ngeen def ak coono. Ah, waaye nag wax dëgg Yàlla nee nañ violation lan la domicile. Loolu dara Baye Bar daa ma ni moom la te waaye ñun man sama yoon ne xaw ma dara ci yoon. Nee na yoon a ngoog, yéen a ngoog. Baye Ziz nay métti, nay métti. Ah, dëgg Yàlla Baye Ziz marto bi Yàlla na ma ci dégg doy. Silence këng këng këng. Baye Barak ci ngaam waaye bàyyi ngi nii di la gis nga nekk ci ngaam nii ndéem toow li jeexul bopp ba tey. Ah, ndongo Ousmane Sonko yee ci nekkoon di nëpp nëppal rek bu Baye Ziz ne Barthélemy ñu day waaye Baye Ziz dimbali ñu ñaan ko, ñaan Baye Ziz ngir Yàlla dossier bi bàyyi ko Baye Ziz ngir Yàlla. Baye Ziz aju bu dee ba yëngu ñu ñëw Baye Ziz dimbali ñu ngir Yàlla. Ñoo daan saraxu de, waaye fi mu ne nii moom Baye Ziz a ngoog yaa ngoog sip sip face à face sunu nga ñu nekku ci.
Tàggee yow Baye Ciss la. Nuyu ñu waa dëkk ba, nuyu ñu waa dëkk ba, nuyu ñu waa dëkk ba. Loo ci mën a xam daal mooy Baye Bar, ah, yaa ngi nii ci ngaam de. Ah, àddunaa ngi nii de, àdduna de Yàlla day wane boppam rek. Seet te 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 te. Yàlla suñu borom du nit. Non, Yàlla du nit. Chaque jour ma ne Yàlla du nit, mais Yàlla du nit. Man dossier bi génnoon na sama xel mi. Dossier bi yaay la, dossier bi xale yi ca juddu woon ñëpp sëyi nañ. Xale yi ca juddu woon ñëpp sëyi nañ. Billaay wallaay, bu ñu waxee xale yi juddu woon ci dossier bi ñëpp sëyi nañ. Dossier bi man Baye Ciss xamul tax du fàtte rek. Ah, Baye Bar daa yaakaaroon ne Baye Ciss da koo fàtte. Ah, Baye Ciss a ngoog, yaa ngoog de. Wax dëgg Yàlla, ñun suñu yoon nekku ci de. Nous sommes tous croisés les bras. Suñu ngañ ñi ci golo ga puudaru, ñun suñu yoon nekku ci de, suñu yoon nekku ci. Baye Ciss a ngoog, yaa ngoog, xoolal nooy def ba génn ci. Voilà, na nga def ak coono, am nga jàmm. Oh, au revoir, merci beaucoup, à bientôt inchallah. Jaajëf. Mais man a wax rek di ngandal bopp foog ne yaa rek génn nga. Baye Ciss a ngoog, yaa ngoog de. Man de sa digganteeg Ziz, man sama yoon nekku ci. Man Ziz, man na ma ci dégg doy. Marto Ziz bi daal, sëñ bi, na ma ci dégg doy man. Te Yàlla na leen ci dégg doy it, yéen Sénégalais yi suivre xër yi, ne leen ci dégg doy de. Marto Ziz bii xamante ne xaw ban menuisier koy daaj, waaye professionnel la, du fëkk du bënn. Baye Ziz mën naa xëy rëkk taabal ji soo ba ngoon jot, marto bi du weng. Xaw moo tax marto bi du damm. Lu tax du damm? Ah, ay dara nag man mi ngi noonu daal. Léegi bu ko defee Baye Bar, ah, danga may jéem a nuyu waa tribunal essence de Dakar. Xaw ma tribunal essence de Dakar, xaw ma tribunal gasoil de Dakar, waaye gérer leen ko. Ñun suñu ngañ de, suñu yoon nekku ci.